Asakay muurum koor farata la. Yonent bi jàngale na ko ci xadis yu bari, wax kim doon farata ci moom mooy képp koo xam ne jullit la, góor ak jigéen a ci yam, gor ak jaam, mag ak ndaw. Yónnee na kuy yéene di wër ci mbeddi Màkka ya di wax nit ñi asakay muurum koor farata la, lu war la ci bépp jullit, jullit bu góor ak bu jigéen, gor ak jaam, ndaw ak mag. Xikma bi tax Yàlla jox ndigal yonent bi mu leeralal xeet wi ne muurum koor farata la, bokk na ci dimbale gi muy dimbale aji woor gi, di ko laabal, di ko motlil ay manki mankim. Koor niñ ko xamee du bàyyi lekk ak naan rek. Koor daa ànd ak wooral mbooleem cër yi mën a mooy Yàlla yépp. Daa ànd ak farlu, góor-góorlu ci mboolem bunti yiw yi, wat ndiku lépp luy ak càgganteeg safaan. Aji woor du ne yaa ngi yëg ci sa bopp gàttañlu wala ak manki yoo xam ne mi ngi lay gaar, ndax loolu dafa takkoog doomu aadama. Zakatul fitri nag manki manki yooyu moom la lay mottalil, di tax Yàlla jéggal la yenn njuumte yoo xam ne mi ngi lay gaar ci koor gi, di wàññi sa tiyaaba. Beneen xikma bi mooy dimbale way néew doole yi, ba bésu feet bi doon bésu mbégte, du doon bésu jaaxle ak naqar ci kenn. Moo tax sax asakay murum koor kan lañ koy jox? Jullit boo xam ne faqiir la. Bu dee asaka daan nañ ko jox juróom-ñett ni ko Alxuraan jàngale, waaye murum koor moom miskin ku amul dara wala faqiir boo xam ne am na as tuut doyu ko rek lañ koy jox, bala ñoo seeti keneen kuñ koy joxe, faqiir ak miskin rek. Loolu it yonent bee ko leeral sallallahu alayhi wa sallam ne sadaqatul fitri tuxratun lissaimin wa tuxmatun lil masakin. Luy laabal way woor yi koy joxe la, luy laabal aji woor ji la, moo xam daf koo joxel boppam wala am na ñeneen ñu ko war a joxel muy ak njabootam mu joxel leen ko, lépp da koy laabal. Waaye aw ñam la wu ñuy dimbalee miskin yi ci bés bu màgg boobu di bésu korite. Muurum koor nag nu muy toll ak ci lan lañ koy génne, yonent bi ba mu koy jàngalee yañ daan dundee ci jamonoom muy tàndarma. Arab yi yàgg nañoo dundee tàndarma ak lu mel ni sha'ir ak dund yi amoon ci jamono yooyu la tudd ne saa mooy ñeenti mudd, ñaari loxo yu digg doomu tibb ba fees, loolu mooy benn mudd. Boo ko defee ñeenti yoon mooy tolloo ak benn saa, bopp bu nekk loolu lañ koy génneel. Moo tax ci sunu jamono ji ku ne xam ne ne réew mi ci jamono ji li ëpp ci li ñuy dundee mooy ceeb. Moo tax kuy génne muurum koor di ko génnee ci ceeb. Ñàkkul nag ci réew mi ay ruq-ruqaat yoo xam ne mën naa am seen dund la ci gën a bari dugub la, kon ñoom it mën nañoo génnee muurum koor ci dugub. Waaye yow daal fi nga féete, gox bi nga nekkee, xoolal lan la nit ñi ëpp ci li ñuy dundee. Waxul li gën a bari ci looy dundee yow, waaye li nga xam ne li ëpp ci nit ñi moom la ñuy dundee ci ngay génnee muurum koor. Tolluwaay bi ci xayma boo xam ne ay borom xam-xam sonne nañ ko, natt nañ ko ci loxo yu diggu doomu, peese ko, day doon 2 kilo yu tegal as tuut. 2 kilo yu tegal as tuut moom ngay génneel bopp bu nekk, yow aji woor ji, yow borom kër gi, génneel ko sa bopp, génneel ko sa soxna, génneel ko say soxna, naka noonu say doom ak sa ñaari wayjur. Sa ñaari wayjur buñ néewee doole ba mënuñoo dundal seen bopp, yaa leen war a dundal, war leen a génneel muurum koor. Ba jaam bi amit, ku am ay jaam yaa leen war a génneel muurum koor. Kon génneel ko sa bopp, say soxna, say doom, sa wayjur yu néew doole. Keneen ku dul ñii nag, bu la soobee, bu la neexee, njaboot gi ci kër gi yépp ak lu leen fa mën a bàyyi nga génneel leen ko comme yaa leen di dundal. Rawat na ña ca néew doole ba boo leen ko génnewul mën naa am buñ ko génnee keneen du leen ko génneel, doonte warul la nga defal leen ko ngir Yàlla mu wàcc leen. Kon Loolu mooy muurum koor ci li ñuy dundee. Bu dee suñ jamono ji ceeb la wala dugub ci yenn barab yi, niñ koy génnee wax nañ ko, kiñ koy jox wax nañ ko, mooy ak miskin. Mu def léegi kañ la ñuy génnee muurum koor ak kañ lay war. Saa bu weeru koor wi jeexee, moo xam dañoo woor 29 weer wi feeñ, ñépp xam ne suba la ñuy wari, waxtu woowu la muurum koor war ci waxi lenn ci borom xam-xam yi. Am na ñooy dégg ba fajar ga xare, waxtu wa ngay dégg noddu asalaatu xayru mina nawm, waxtu woowu la joxe muurum koor di doon farata, waaye la ko jiitu waragul woon. Waxtu joxe gi yëpp am na ñu ciy juum. Daanaka téere fiq boo jàng dana la wax ne dagan na génnee muurum koor balaa ñuy wari ñaari fan wala benn fan wala ñetti fan, waaye dañuy jaawale génnee ak joxe bokkuñu. Boo demee ci Muwatta fii téere yépp di tibbee, imaam Malik dafa indi ne Omar, Abdullah ibn Omar radiallahu anhuma daana génnee muurum koor bu koor gi defee ñaari fan wala ñetti fan, jox ko kañuy dajale muurum koor ma ca moom. Maanaam da ko, maanaam l'islam daa yàgg nosu, rawat na ca njëlbéenam. Li xew léegi ku ne yaa koy génnee jox ko ku la neex, da mbir yi daawul doxee noonu. Dëkk bi yépp dañ daan génnee muurum koor teg ko ci ay loxo mu daje, loxo yooyu xam nañ ña ko yeyee ci dëkk ba ñu jox leen ko. Moo tax la Abdullahi ibn Omar daan def te borom téere yi jëlee ko ci imaam Malik, mooy da daan génnee muurum koor bu koor gi defee ñaari fan wala ñetti fan jox ko kay dajale muurum kooree. Kooku nag bu waxtu wa jotee ci la koy door a joxe. Amma koor gi def na ñetti fan wala ñaari fan nga génnee ko jox ko faqiir, yow joxe woo muurum koor, da ngaa dimbali ko néew doole wala da ngaa saraxe. Moo julli te waxtu wa jotagul ñoo yem. Kenn sañul 11 heures jot na wala midi nga ne man damay julli tisbaar, wala waxtu wi nga toll nga ne da ngay julli tàkkusaan, wala weeru koor ñëwagul feeñagul nga ne yow da ngay woor jiital. Loolu koor ak naafila lay doon, julli ga ngay def naafila lay doon, waaye mënta taxaw taxawaayu farata ja mukk. Moo tax azakay muurum koor génnee ko teg wala génnee ko jox ko ka ko war a séddale te koor gi jeexagul, loolu xam nañ ko, moom la téere yi jàngale, waaye bokkul ak nag joxe ko jox ko kan ko war a jox moom. Bàyyil ba lu mu teel teel jant sona, wóor na ne suba la ñuy wari koor gi jeex, wala sax la gën a dëgër te mooy ba fajar xaree la war, nga bàyyi ba julli nañ fajar wala ba fajar jotee diggante boobu balaa ngay dem ci jullikaayu xeet ba, mooy waxtoom, mooy waxtu wi nga ko war a joxe. Ku ko sàgganee ba dem julli ji, yiw wu rëy li nekkoon ci murum koor faat na la, te taxul mu wàcc la, taxul mu wàcc la, amul waxtu wuy jàll ba mu wàcc la. Ku ko génnewul woon daaw wala daaw jéeg ba léegi mi ngi ci saw loos, da nga ko war a joxe te xam ne yaa ngi neenal loo xam ne farata bi ñu war a fonk la. Mu desit ñu xam lu yitteel ñu bari mooy ndax muurum koor mën nañoo joxe njëg gi wala ceeb bi ñu wax ak dugub bi ñu wax rek lañ mën a joxe. Loolu boroom xam-xam yi dañ cee wuute wuute bu yàgg. Am ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ba muy tudd muurum koor booba zahab ak fidda lu ñuy tuddee xaalis amoon na ñu ci daan jaayante ko jëndante, waaye tuddut ko, dund la tudd. Kon dañ ko war a génnee ci lañ daan dundee. Bu fekkoon ne dañuy dundee tàndarma ba léegi wala sha'ir ak yam tuddoon lay gën, wala sax lay war ci waxi ñooñu mooy génnee ko ci yooyu mu tuddoon. Bu jamono soppee ko nag ba yooyu mu tuddoon kenn dundeetu ko, yeneen la ñuy dundee, nañ koy génnee ci yi ñuy dundee. Am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne muurum koor kon ci dund rek aw ñam rek nga mën a joxe mu wér, boo joxee njëg gi amoo muurum koor. Loolu nag wax la ju borom xam-xam yu bari wax nañ ko, waaye am na ci borom xam-xam yi yu bari tàmbalee ca saxaaba ya ñëw ci taabiin yi ba ci borom ngir yi imaam Abu Hanifa ak ñu ñëw gannaaw gi, ñu ne ah kay muurum koor mën ngaa xool li nga war a joxe cib ceeb, nga xool ñaata lay jar nga joxe njëgg, parce que illa bi maqsadu sharia ci yoonal muurum koor mooy dimbale way néew doole yi, ni ko yonent bi yaxalee ci xadis ba, te way néew doole yi loolu moo leen gën a mën a dimbale. Moo tax loolu it wax la ju dëgër, wax la ju wér. Ku mu neex muurum koor ni nga ko sañ a joxe aw ñam, donte joxe gi ñam mooy li gën ndax mooy cosaan, fee ngànt amul di ko def daal bàyyi ko ca cosaan la, loolu moom mooy li gën. Waaye nag Joxe njëg gi it ba tey lu dagan la, te am na ay firnde yu bari yu ko firndeel. Bokk na ci Sayyidina Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, ba ko yonentu yónnee Yaman, ba waa Yaman génnee azaka, dafa waxtaan ak ñoom ni leen: yéen azaka ji ngeen di joxe mu war a dem Madina, ñañ koy jox Madina rafle moo leen sonal, ay yére lañ gën a soxla, te yéen yére jàppandi na leen lool. Kon azaka ji da ngeen koy téye te weccee ko ay yére, mooy gën a yomb ci yéen, mooy gën ca ña ngeen koy jox. Loolu yonent bi da koo nangul, kenn wuute wut ak moom. Mu jàngal ñu ne kon ndeke azaka mën nañ koo xayma, joxe njëgg. Waaye sax boo weesoo loolu, azaka ji nga xam ne mooy farata di ponk ci lislaam, ba ko yonentu jàngale ak ni ko alquran jàngale yépp, Yàlla day wax: walladina yaknizuuna dahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim. Maanaam zahab ak fidda lay tudd, te tey amul kuy génne azaka di jël zahab wala ngay jël fidda di ko joxe. Da ngay xayma xaalis bi nga yor, bu dee CFA la wala euro la wala dollar, nu mën a doon, nga xool ndax mat na nisaab ci zahab ak fidda bee alquran doon tudd, yonentu doon ko tudd, mat na nisaab nangam nga ci war a génnee, nga joxe ko. Waaw, segam asaka mi nga xam ne farata la, ponk la ci lislaam, moom lañ mën a xayma di ko joxe leneen lu bokkul ak la sharia tuddoon ci alquran, tudd ko ci xadis. Sadaqatul fitri moo gën a yey ñu xayma ko moom it. Kon ku mu neex nga joxe njëgg, gannaaw boo xamee ne yow ak njaboot yi nga war a génneel nangami kilo yi ceeb ngeen war a génnee, xam nga fi ceeb toll, njëg gi ñaata la, nga joxe lu toll noonu. Am na ci dëkk bi nag mbooloo moo xam ne ëmb na ay boroomi xam-xam yoo xam dañuy liggéey ci wàllu asaka ci ndigalul Sëriñ Muntaxa xafidahullah, muy kër asaka yi. Kër asaka yi def nañ xayma ba gis ne muurum koor ren tolluwaay bi 1000 francs la, am 2 kilo nangam ci ceeb bi gën a diggu doomu ci jamono bi. Ku joxe 1000 francs daal bopp bu nekk loola doy na muurum koor. Waaye nga xam sax ne ñetteelu wax am na ci masala bi fii mu toll, am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne muurum koor ku koy joxe ay dugub ak yu ni mel amoo muurum koor, ngir yooyu ba ko yonent di wax booba dund la woon. Ay jamono ci gannaaw it mën ngaa wax ne dund la woon, waaye léegi doonatul dund. Lim gën a doon mooy lu ñuy yafalee ak jur. Dugub mën nga koo jël léegi dem jox fas wa wala mbaam wa mu jëfandikoo ko léegi, waaye nit pour mu jëfandikoo ko faw yeneen ak yeneen ak yeneen da cee bokk ba doyutul ab dund. Ceeb it ay jamono doyoon na dund, nit daana ca togg sombi, même bu amul suukar xocc ay basaab mag yu ni mel man koo xewloo. Waaye ku ne xam ne ne léegi ceeb doyatul dund, bala ko nit di jëfandikoo yeneen ak yeneen dina ca ànd. Moo tax ñun jàpp ne kon lii ab xontu jur la gën a jege, te muurum koor jur gi taxut koo jóg, nit ñee ko tax a jóg. Kon génnee ko ci joxe njëg gi mooy li gën, mooy li gën a jariñ ñi ngi koy jox, te mën naa am it mooy li la gën a noppal yow mi koy joxe. Kon bu ñu bëggee tënk fii daal, li ñuy laabire képp ku bëgg a génnee muurum koor, man koo génnee ci ceeb bi ngay dundee wala ceeb bi ëpp ci li nit ñi dundee, nga def ko noonu, génnee ko ceeb mooy li gën ci yow. Waaye bu la neexee it nga joxe njëg gi, te njëg gi mooy tolloog bopp bu nekk 1000 francs.